Nag actualité dafa forte, Maodo. Ñuy wax ci mbirum Madiambal, kenn gisu ko.
Mhm,
Xam nga dañ ko tere woon tukki keroog.
mhm,
Ñu convoqué ko démb. Waaye ba ñu wax yow nii gisaguñ ko.
mhm.
Man jokkoon naa kenn ci avocat am. Lu ma wax kan la nag, nee na ma woo na ko, jotu ko, gisu ko.
Absolument.
Te nag fi mu toll nii man yoon da koo soxla pour laaj ko. Parce que ci bokk ci rapport scientifique, waaw.
Malick, absolument. Malick nag, li nga wax nii nag mooy xabaar bi. Coow li, coow li, coow li. Yow tënk nga ko, mooy kenn gisu ko rek.
Waaw, kenn gisu ko, waaw.
Mais gis nga commentaire yi nekk autour de Madiambal yëpp, bay boo ñu def ci attention.
Ah mais moo ñàkk gis gi moo waral commentaire yi.
Waaw, d'accord, waaw. Mais xam nga y a des commentaires objectifs ak commentaires yoo xam da ngay wax rek. Parce que tey jii buñ ko d'abord la preuve.
Waaw, xam nga fii moom commentaire ku ne dañuy wax sa far bokk bokk.
Tey jii waxoon nañu dañ am nañu bindoon tey ne dañ ko woo ci jeudi bi.
Waaw. Waaw.
Te jusque là nii gisaguñu foo xam ne fi wax nañ ne woo nañ ko.
Waaw.
Xam nga yooyu yëpp day indi ay problème. Mais c'est normal parce que ère réseaux sociaux lañ nekk. Kenn ku nekk man ngay jékki-jékki rek ñi sant Diouf ak sama mbokki Halpulaar yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg cere, di tëb di wax rek. Alors le fondamentalement Madiambal dafa am lu ñu koy toppee. Mais nag bu doon ci waaw, foofu laa jëm, mais dañoo war a wax ne sax Madiambal, est-ce que amul yu ñu koy toppee?
Muy lan, muy lan?
Parce que c'est le mën naa utiliser le pluriel.
Waaw.
Parce que rappelons-nous que am na ay moments yoo xam ni am na lu ñu tudde woon Agropole Sud, xam Agricole Sud ci wàllu boori diwaanu Ziguinchor.
Waaw.
Wàllum bay moomu dafa naa ne am na ci loo xam ne ñu ngi ko ci doon tudd. Am na tamit ay affaire suuf yoo xam ni terrain diggante Yoof ak fa li nga xam ne moo di Almadi ñu ngi ko ci doon tudd. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na, mais bii nag moom nga xamee ne rapport scientifique bi, xaw ma Ellipse la tudd, xaw ma benn société boo xam ne bii xëy na la fa génn ci ay milliards, 200 et quelques milliards la, yoo xam ne yi ci biir xaalis boobu lay am na ci loo xam ne commission bu mu waroon a jot ak facilitateur ba mu nekkoon ci diggante bi, ñoom ñu waroon a tabax lu mel ne ay tribunaux, ay kaso ak yu demee noonu, ak sax xëy na sax ay bérébu fajukaay yeneen la.
Waaw.
En tout cas ay projet yu bari la woon. Mais ba léegi loola gisuñu ci ab móol, te kappar yi bari na, te tuddal ñu ngi ko ciy tudd ne moom loolee nga xam ne jot na ko ca, wala boog jege na ko. En tout cas ba léegi nii présomption d'innocence lañ mën a utiliser. Toll na ci 20 milliards ak benn.
Ak benn, waaw.
Mais il faut ñu rappeler wu Malick que ne avant ñu woo Madiambal Diagne dana woo woon yeneen nawleem ñu dem wuy ji.
Waaw.
Ay ministre ngi fi yoo xam ne ci cas ci Covid bi lañ leen woo, téye leen.
Waaw.
Le cas de Farba Ngom mi ngi fi, dañ ko woo mu wuy ji. Léegi man je me demande naka la war a mën a am en tant que intellectuel, en tant que journaliste ak li mu xam lépp, pour yoon woo la gisatuñ la. Te loolu dafa am beneen infraction bu muy juree ci wàllu droit. Par exemple yow xam nga buñ la woowee ñëwoo, ñu woowaat la wala ñëw wala ñu mën nañ indil mandat d'amener par force.
Waaw, ñu jëm jëli la.
Léegi nag bu fekkente ne yooyu yëpp da nga koo transgressé, am na beneen daan boo xam ne bi yoon mën na la koo daan, ndax jalgati gi nga jalgati charte bi nga xam ne lii dañ ko war a respecté. Yow nga ne léegi respecté wuloo ko, loolu bu keroogee, ah, en tout cas yoon mën na laa tegaat. Xam nga am na lu ñu koy toppee 21 milliards yooyu. Mais yoon mën na caa tegaat yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que déjà lii mën nañu ko jege duppe infraction. Loolu mu nekk lu doy waar.
En tout cas man daal gis naa daal ci jokkoo ci ay avocat kenn. Nee na oo na ko, jotu ko, moom gisu ko.
Oui, justement xam
Donc tey mën nañu jàpp ne il est introuvable, mais moom ku ko xam, xam nga du ma sax miin na affaire yi, mais yàgg nañ ko convoqué.
il est Bien sûr.
Jàpp nañ ko fi en 2004, Abdoulaye jàpp na ko fi.
Bien. Abdoulaye jàppoon na ko fi, waaw.
Récemment il a été convoqué pour une affaire boo xam ne le concernant. Donc du novice ci affaire, miin na ko, na dem uji.
Mais oui,
C'est-à-dire bu demee uji tey jii, il pourra apporter des explications par rapport ak li nga xam ne ko toppeel. Su demee uji tey jii nii, il pourra peut-être mettre fin à toutes les spéculations.
bien sûr. Oui.
Dem uji, yow daal lu soxlaa da nga dem uji, loolu mooy lu logique. Nga dem uji seetal sa bopp. Parce que li ñu lay wax ne bu ñu fekk tey moom bu demoon tey uji, peut-être na dem uji.
Oui.
Xam nga fii ak waxtu yi lu ne mun na am.
Waaw, man waaw.
Loolu mun na am. Mais daal ba pare tamit leneen lu bees moom mooy jabaram tam dañ ko téye.
Waaw.
Sa femme est en garde à vue parce que tamit moom moo doon gérer ci li ñu koy taxal, moom moo ko doon gérer.
Bien sûr.
Donc daal mu nekk mbir moo xam daal parce que li Sénégal yi bëgg Maodo moom mooy yëf yi ñu daal di koy leeral.
Absolument. Xam nga Malick, nit ak soxnaam dañoo jegante torop.
Waaw, ah nit.
Waaw, nit ak soxnaam moom yàlla rek xam seen diggante. Ak lu diggante bi métti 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 métti, surtout koo xam ne ki am ngeen njaboot wala yu demee noonu, force seen diggante day xaw a jege.
Waaw.
Alors soxna si, d'après information yi ñu am, bu ñu sukkandikoo ci yenn sources yi, bi fa alkaati yi demee mujj nañ ko yóbbu. Mais même bu du woon soxna si, gis nañ ci histoire Sénégal ci wàllu yoon ñu baree bari ñoo xam ne nii ban leen seetee gis ñu leen, dañoo jàpp seen waajur bu jigéen.
Waaw.
Loolu yàgg na fi. Rappel ah wala sa waajur woon wala ñu fekk wala sax jël sa doom yóbbu ko et cetera.
Wala sa waajur bu góor. Wala sa waajur bu góor. Wala sa doom nga dem uy ji. Nga dem
Simplement loolu dañ ko def simplement pour yow dissuader la ci li nga nekk, pour nga ñëw wuy ji, pour nga ñëw la quoi.
pour indi la pour nga ñëw.
Léegi nag xëy na peut-être aspect boobu mën na mënuñu ko cee génnee, mais su fekkente ne tamit daf ci dafa waaw, mais justement waaw, justement nee nañ ah, elle est impliquée ci affaire boobule, mais naturellement dañ koy woowaale.
Non, moom elle est impliquée selon voilà, waaw.
Kooku moom loolu moom amul sax werante. Léegi nag xam nga Malick, Wolof dafay faral di wax ne mag mu lëlu di jooy moo xam la muy jooy. Parce que pour le moment nii Madiambal kott dong ak suñu borom moo xam lu tax mu làqatu ji wala dem làqatu am na.
Waaw. Dama uy ji.
Bon, il faut ñu utiliser le conditionnel.
Waaw, gisuñ ko.
Gis de toutes les façons gisuñu ko.
Waaw.
Léegi nag li ko téye moom, ku dul yàlla ak moom xamoo ko.
Waaw, kenn xamu ko, waaw.
Waaw, même bu alkaati yi xamuñu lu ko téye di moo tax ñu koy wër. Léegi nag bu ñu xamoon ne lee ko téye wala mu signalé woon ne tel ak tel, parce que nag attention, mën nañ la convoqué tey.
Ñu koy wër, waaw. Waaw.
Ki la nga gis convocation wala ñu indi la nga ne ah bëgg naa ñëw heure tel de, wala mais bu heure bi naree soppeeku demal wax leen na leen nangam wala nga yónnee na leen. J'aurais préféré que ñu dàqal ma ko ba demee wala gannaaw suba, parce que juge yi ak procureur yi mais ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, et cetera.
Ousmane Camara daal nee na moom lu mu war a def mooy dem uy ji comme il doit aller répondre.
Mais loolu bu ko deful tamit day am problème rek.
Waaw, pour setal boppam, waaw.
Ti fekk li feeg mi ngi dese bakkan ci kaw suuf.
Waaw.
Ah, wuy ji mooy gàllaajam. Parce que su wuy jiwul itam li ñu koy toppee àla kulli haal dañ ko koy toppee rek.
Dañ ko koy toppee, waaw.
Te loolu moom àla kulli tamit du jeex. Te gis nga Malick, yenn wax yi moo tax wax dafa doy waar quoi. Xam nga wax technique la. Am njàngin la.
Waaw.
Am na yoo xam ne tey mën nga ko wax réccu ko, am na yoo xam ne tam mën nga ko wax ba dugalaale sa bopp.
Sa bopp, waaw.
Ndax ki lay déglu mooy gën a dégg yow li ngay wax, parce que yow da ngay malmali di wax rek. Léegi nag da ci am ay fait yoo xam ne yi bu nu rappelé woo histoire, am na fi ay tuuma yoo xam ne yi daana ko wax.
Waaw.
Wax dëgg yàlla tam bu fekkee dañuy waxante dëgg rek.
Waaw, mais loolu amul rapport ak lii.
Waaw, mais waaw, moo tax damaa bëgg a dellusiwaat ci ne lii ci damaa bëgg a dem, pourtant dama doon introduire pour ñëw ci li tax moom war a mën a wuy ji.
Allez, allez-y, allez-y. Waaw.
Parce que boo daan toog ci ay plateau wala yooyu demee noonu di wax ne diw ak diw ak diw nangam xamoon nañ nangam dañ ko jàpp nangam, wala diw sama maa ko jàppale ba mu def nangam ak nangam, diw maa ko jox passeport ba mu génn réew mi, soxna sangamaat, xam nga yooyu kon déjà yaa ngi dugg ci wàllu droit, yaa ngi dugg ci wàllu état, yaa ngi dugg ci wàllu responsabilité boo xam bi société bi la kii ku mel noonu waroon nga ëppale sa bopp yow tey.
Waaw, waaw, waaw. Yenn yi.
Ñu ne yoon def la woo ñu ne gisuñu la. Foofu loolu foofu rapprochement boobu laa bëggoon def. C'est-à-dire que boo amee yenn tur yi, am yenn jaar-jaar yi, lëkkaloo ak président Ablaye Wade, lëkkaloo ak président Macky Sall, ba noppi amoon ay doole ci gouvernement Macky Sall.
Waaw. Entrée.
Entrée bu doy waar nga xam ne yow amatuloon présidence ak fépp nga doon dugg, et cetera, ba noppi tamit yore woon sa kàddu di ko dugal ci yenn kàddu yi.
Waaw.
Parce que dem nañ ci ay nitu diine ne leen ñii nangam ñoo fi falu tey, bu ñu fi faloo da ngeen di changer affaire terroriste yu demee noonu.
Si, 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 si.
Loolu lépp moo ko fi waxoon. Ku mel noonu nag tey bu la yoon soxlaa, yow li nga war def mooy dem wuy ji rek, parce que yoon moom du la lekk du la naan, mais nag lam lay laaj boo ko justifié wul mën na laa téye.
Dem wuy ji. Mën na laa téye, waaw.
Voilà.
Ah, beneen bi tamit Maodo ci affaire scientifique ba tey, Wally Seck. Gis nañu démb il a cautionné 210 millions de francs CFA. Xam nga Wally moom li ñu koy toppee maanaam ci blanchiment capitaux yu ni mel, Wally dafa jël oto jaay ko Amadou Sall. Doomu Amadou Macky, doomu Macky Sall. Ñu fay ko ci viré, jox ko chèque mu dem jëli ko ci compte boo xam mu am 5 milliards et poussière yi mooy Wood Rose bi. C'est-à-dire boobu nag xaalis boobu transfert kii compte boobu moo am moom la gars yi moom moo.
Moom moo leerul.
Moom moo leer, moom moo leerul. Mais finalement il a réussi à cautionner 210 millions ba bàyyi ni ko mu ñibbi kër, jox ko liberté.
Waaw, xam nga tey ji bu li ñu koy toppee noonu moom Wally Seck, te nag Wally Seck avocat bi li mu wax lañ ko dañ ko bàyyi xel. Nee na mbaa mbirum jëndum oto.
Waaw.
Ca lañ ko doon laaje mbir mi.
Waaw.
Donte sax am na luñ ko ay association de malfaiteurs nangam nangam yëpp, mais bu fekkente ne tey lañ ko doon toppee moom Wally Seck, gisuñu ko ci moom, wala lañ yaakaaroon ne moo ko def defu ko, dañ koy delluwaat xaalisam de. Waaw.
Moo loolu la ñu woowee caution.
Waaw, caution la.
Caution tayle.
Waaw, dafa tayle mais Fayul bor.
Tayle. Remboursé wul, tayle.
Waaw, maanaam Waaw.
Parce que avocat bi dem expliqué na ko. Maître Alioune Badara Fall.
Waaw, lu mat a bàyyi xel la.
Lu mat a bàyyi xel la, waaw.
Maanaam Wally yoreelul kenn bor. Toppul kenn, kenn topp ko dara. Dafa am loo xam ne dañ la ko tabbal nga ci say loxo ci ay transaction xaalis oto et cetera. Mu àndoon ci ak ay nit. Léegi am na sama benn xarit démb ji bu wax ci affaire Wally bi comme li nga wax léegi nii, mu ne Amadou Sall mi ñu ci tudd, muy doomu président de la République, mun ma sëñ Maodo xam nga lan la mën a jur?
Waaw.
Maanaam mun ma day gën a jafeel ñëw ko am na bàyyam ci réew mi.
Waaw. Lu gën a jafe ak ñëwam ak ñëwam moom.
Waaw. Waaw, ma ak moom noonu ak ñëw moom kenn waxaale wu ko. Mais même papaam mi nga xam ne mooy waajuram, élément yii ñuy xeeb ni mën naa andi ay jafe-jafe ci ak ñëw ñëw ci moom Sénégal.
Bien sûr. Bien sûr.
Parce que nit ak doomam tey ji ay nangami milliards ñu gis ko ci sa benn compte te sa waajur wi la jur nekkoon président de la République.
Avec des mouvements suspects ci compte.
Avec des mouvements suspects et des transactions yoo xam ni nébuleuses, suspectes bi également, nga xam ne xamuloo lii lan moo ko waral ba yoon dugal ci loxoom ban jàpp ci, bon waa jàpp ci, mais ñu convoqué ci doomu jàmbur muy Wally Seck.
Suspect.
Mu ñëw ne leen moom dégg na sax dafa demoon di jëli convocation bi, ñu woowaat ko yóbbu ko ci pôle ba faf.
Waaw.
Mu taxaw wax leen ne leen man tel ak tel ak tel ak tel, effectivement oto bi am na, waaye nag pour mu leer man lii maa ko teg fii, ba ñu jox ko liberté provisoire. Man ko dañ laa bàyyee ndeendi parce que l'enquête va poursuivre dem di dem di continuer. Léegi nag bu fekkente ni Wally moom ci boppam Dara li ñu ko doon toppee noonu gisuñu ko ci, dañu fab xaalis bi delloo ko ko ndax dafa tayle rek. Mais ba damaa bañ jaawale dafa ne Wally dañ ko jàpp mu fay bor, fayul de.
Tey la.
Waaw, fayul bor, dafa maam ak liberté am la tayle. En attendant que Ju jot boppam, voilà, très bien.
jot boppam.
En attendant que ñuy continuer enquête bi, mais malheureusement, heureusement ou malheureusement, bu àggee ba ca njobaxtan la, su fekkente ne wàllu takku ci laalu ci, dañ koy bàyyi.
Parce que man am na sax ku ma waxtaanal, ku bokk ci ñoom, ku ko jege, wax na ne pratiquement moom mënoon na sax jël xaalis bi. Man ko noonu, moom il est dans son rôle, jël xaalis bi ñu bañ ko joxee chèque. Xam nga gars yi bu ñu koy branché mën nga ñëw compter les 200 jox la ko, dugal ko sa valise, dem sa yoon.
Xobet xobet.
Xobet xobet jox, mais moom daf ko jël chèque pour am traçabilité. Mais mouvement xaalis bi fi mu jaar, compte Woodrose boobu moom mooy indi problème yi nga xam ne am na ko. De toute façon daal moom il a cautionné 210 millions de francs CFA, oto bi jaay na ko doomu Macky Sall, loolu mooy coow. Mais dossier boobu tam gis nañ Maodo am na ñoo xam ne dañu teg loxo, ku ci mel ni doomu Amadou Ba bi, ku ci mel ni tamit ku ci mel ni dafa lëkkaloo ay affaire Ab donc c'est extrêmement compliqué cette affaire ba nga xam ne Xam nga tam du sax jàpp ay, mais dafa baax nit ñi leeral ko, parce que prochainement mënuñ jël alal réew mi ba pare di ko dugal ci yoo xam ne kenn comprendre ci dëkk boo xam ne fi doon lépp a métti, daanaka feebar mag foo ba sa fay métti, waaw.
Ab réseau la. Ab réseau la, ab réseau la, xam nga xam. Xam nga, très bien, xam nga Malick, loolu Ablaye Mbow wax na ko fii démb. Xam nga lii tey bu fekkonte ne lijjanti woon nañ ko ci nguurug Macky Sall, kon romb nañ fii bu yàlla.
Waaw.
Parce que nag CENTIF gi yeeg IGE yi ngay dégg ak ay ñoom OFNAC ak ay yëpp, Cour des comptes yi, président Macky Sall moo ko fi sampoon pour ñu seetal ko yëf yi.
Te rapport yi am na yoo xam ne ci moom fi la fekk na ko fi.
Rapport yu ci bëree bëree bëri mi ngi woon ci kanamu loxoom moom président Macky Sall.
Moo tax da ci teg conc.
Mu ne yenn yi maa ko téye ba mënta dem, maa ci teg sama conc loxo.
Sama conc,
Maanaam yenn rapport yi maa ko déclenché wul mu dem. Maa ko bàyyiwul mu dem. Léegi nag ñii bi ñu Jomaay ñoom bi ñu faloo dana ñoom rapport seen yoon nekku ci. Président bi fi nekkoon daal moo ne woon nañ ko toppatool affaire ceeb bi ci Covid bi, moo ne woon nañ ko toppatool affaire tel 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 tel. Ñii tamit ñëw samp wut ay magistrat nag ne leen lii tamit fop kay di jox leen. Parce que lii nii bu ko président Macky Sall defoon ca njëlbéen ga, kon romb nañ fii, leneen la ñuy def.
Kon weesu nañ fii.
Mais comme dañoo woon bàyyi woon nguuraan lu mandat bi, ñu woo ñoom Farba Ngom. Gis nga tey jikki ñuy wax ne dañ koy woo, mu ne ñu ne daw naag làqu na, yàlla rek a xam. Gis nga ñoom Wally Seck ñi, Amadou Ba doomam ji mi mu nekkoon ministre des finances, et cetera et cetera. Loolu lépp nag mi ngi fi woon, te ñi leen di caytu yi tamit ñi ngi fi woon démb ak bërki démb, waaye tey ji lañ ko dañ ko sulliwaat. Loolu mooy wane ne kon yëf yi dañoo waroon a tàmbali ca reen ba dagg ko. Mais nekkul affaire état, affaire lu Sénégal yëpp bokk la. Alali réew mi la. Alali réew mi nag, wax dëgg yàlla, ku ko jël da nga ko war a goqi.